Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw déggoo bi nga xam ne doxoon na ci diggante ñaari club yi entre Liverpool ak ñii di waa Bayern Munich, kii di xibaar yaa ngi bëri ne kii di Sadio Mané dina dem foofu nga xamante ne mooy ci Allemagne ci talaata bii di ñëw, dal di amal li nga xamante ne mooy visite médicale am. Kon talaata muy mardi ci la Sadio Mané war a amal li nga xamante ne mooy visite médicale am ci club boobu di Bayern Munich. Kii di xibaar bi nag biral na ne li nga xamante ne moo jëm ci première partie, dégg nga maam, lu aju ci mbirum kayit yëpp daal dinañu koy toppatoo ba noppi. Léegi nag li nga xamante ne moo des ci mbirum kayit yëpp dinañ ko complété gannaaw bi mu amalee visite médicale ba noppi. Kii di xibaar baa ngi biral ne sax li nga xamante ne moo aju ci salaire boobu nga xam ne kii di Sadio Mané dana ko fayeku dina toll ci, dégg nga maam, 20 millions d'euros ci saison bu nekk. Voilà, saison bu nekk Sadio Mané dina fayeku lu toll ci 20 millions d'euros. Loolu nag bu ñu koy seet dina nekk loo xam ne sax romb na sax double li mu doon fayeku ci Liverpool, daanaka triple lañ koy wax moom la Sadio Mané di am foofu la ca, dégg nga maam, Bayern Munich. Kon ñii di waa Bayern pare nañoo jox ki nga xamante ne mooy Sadio Mané gëddam, salaire bu toll ci 20 millions d'euros. Li nga xamante ni demoo aju ci présentation bi, nee nañu ñu ngi koy programme ci ajuma ji, ndax buñ sukkandikoo ca kat ci ki nga xamante ni moom ab journaliste la te ñu koy wax Florian Plettenberg, moom dal dinay xam ne Bayern Munich dina ñu ngi def pexe ngir xool sax naka la ñuy def ba présenté ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, def présentation, dégg nga maam, bu mag boo xam ne ci stade boobu nga xamante ne mooy Allianz Arena fa la ñu koy defee. Loolu mu ngi ci plan bi nga xam ne Bayern Munich ñu ngi koy fexe, waaye visite médicale bi moom ci talaata ji la ñu koy def. Kon bu dee loolu am na ba noppi, ci àllarba ji la ñuy def présentation bi. Loolu kon dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon, ndax jàpp nañu ne Sadio Mané kat joueur bu mag la. Comme joueur bu mag la nag, il faut ñu tertu ko tertu, dégg nga maam, bu mag boo xamante ne moom la ñuy di waa Bayern di plan, comme ni ko kay di xibaar yi dal di birélee. Kon daal semaine bi nga xamante ne moom la ñuy dugg si ci la Sadio Mané di dem foofule, dégg nga maam, ci Bayern Munich, dal di, dégg nga maam, complété lépp lu aju ci transfert boobule. Cheikhou Kouyaté moom itam, kay di xibaar yaa ngi biral ne jamono bi Crystal Palace dal dinañu koy jox li nga xamante ne benn proposition ngir mu dal di prolonger des foofule. Xam nga yéen a ngi doon dégg ne ñi nga xamante ne ñoo di ay club turc ñu ngi koy topp, rawatina sax ñi nga xamante ñoo di Trabzonspor. Waaye kay di xibaar bi li mu biral mooy jamono bi ñi di Crystal Palace bàyyiwuñu xel benn yoon dal di bàyyi mbir mi mu sedd, Cheikhou Kouyaté dal di takki bagaasam noonu dem. Bàyyiwuñu xel loolu mukk, ndax kat ki nga xamante mooy Vieira, xam ngeen ne dafa fonk lool ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Moo tax kay di xibaar bi biral ne jamono ñoom Crystal Palace jugi dafi pexe, yónnee nañu ko daal beneen proposition ngir xool ndax danañ ko mën a téye ci club boobu ngir mu prolonger des fa ba yeneen i at yi di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Ousseynou Thioune, Ousseynou Thioune bi nga xam ne moom da gannaaw boo xamante ni contrat mag club bi di Sochaux jeex na, waxoon nañ leen ko fi ay fan ci ginnaaw, bokk na ci ñetti joueurs yi nga xamante ne ay sénégalais lañu nekkoon foofu la ca Sochaux te war a génn, bokk na ci moom ak ki nga xamante ne mooy Christophe Diédhiou. Ousseynou Thioune nag, kay di xibaar bi daa biral ne jamono bi Auxerre ñoo ko bëgg signé. Auxerre nag nekk na club boo xam ne ren ji la ñu dal di monter ci li nga xamante ne mooy Ligue 1. Kon Ousseynou Thioune bu dee signé na ak Auxerre dina am chance ngir jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 ni ki déwén, ndax xam ngeen ne at yi mu ngi woon ci Sochaux di jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi. Voilà, kon bu dee loolu am na, moom Ousseynou Thioune toll ci 28 ans, voilà, kon dina mën a dellu si waat ci Ligue 1 bi ak Auxerre gi nga xam ne ren la ñuy soog a monter, comme ni ko kay di xibaar dal di béralee. Waaye itam am na beneen club boo xam ne mooy koy topp ci Suisse, mu FC Zurich. FC Zurich, voilà, ñoom itam bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Ousseynou Thioune, comme ni ko kay di xibaar yi dal di béralee. Gannaaw loolu nag.